Ko defee itam junj na ne itam booy naan bul noyyi ci biir ndab la. Boo guuxee ay guux ba mu wóor la ne yaa ngi bëgg nokki rek, bu boobaa mën nga bàyyi ndab li noyyi door a dellusiwaat. Juróom-benneelu teggin bi ci tegginu fajum aajo muy adamul istinja bil yamin, ñàkk tàncu ci loxo ndijoor. Tàncu nag bu ñu ko waxee mooy nit ki bi mu paree ci toilette bi mu bëgg setal boppam, mën na am mu jël lu xaw a dëgër, bu dee ci àll ba la mën na am bant wala am xeer, waaw, wala ci jamono bi ñu nekk ni muy mouchoiru acheté yu mel noonu, maanaam daal jëlul ndox. Bu jëlee ndox am na neneen nu ñu koy waxee. Mu ne suñu yaay Xafsa kenn la ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu nekk suñu yaay ci teraanga, suñu yaay ci worma, te muy doomu Omar ibn al-Khattab di ñaareelu xalifa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa beraloon loxo ndijooram, muy loxo droite bi daf ko beraloon ci lekkam, maanaam buy lekk mu jëfandikoo loxo ndijoor bi, buy naan, buy sol yére, waaye loxo càmmiñ wi yeneen yi la ko doon jëfandikoo. Kon loolu lu jar a bàyyee xel la. Suñu yaay Aïcha itam di doomu Abubakrin Siddiq mi nga xam ne mooy premier xalifa ak yonent bi, suñu yaay Aïcha moomu daa di wax ni itam kaanat yadu rasuli lyumna sallallahu alayhi wa sallam li tuhurihi wa taamihi. Mu ne loxoog yonent bi de, muy loxoog ndijoor bi di droite bi, moo amee woon lépp lu aju ci laab, njàpp yeeg sangu set ak yooyu. Naka noonu itam lekkam, buy lekk loxo ndijoor bi lay jëfandikoo. Wa kaanat yaduhu lyusra li xalaa'ihi wa ma kaana min adan. Ne itam loxo gi nga xam ne mooy loxo càmmiñ wa, muy gauche bi, mu jagleeloon ko lépp lu aju ci wàllu toilette ba, muy cabinet ba, ak lépp loo xam ne gis nañu ne ab sobe la ñu war koo dañal ak yu ni mel. Salman radiyallahu anhu ci xadiisam ba mu ngay wax ne laqad nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nastaqbila alqiblata li gaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamin. Yonent bi de dafa am yu mu ñu tere. Bokk na ci yi mu ñu tere mooy bu ñu nekkee ci àll ba di cabinet wala di tuur ndox ñu bañ a jublu penku. Waaye itam bu fekkee ne ñu ngi defaru, bu boobaa ñu bañ a defaroo loxo ndijoor. Kon loolu itam lu jara bàyyee xel la. Juróom-ñaareelu teggin bi ci tegginu fajuk aajo mooy adamu qadaai alxaaja fi tariqin masluukin wa dillin naaficin wa mawridi maa'in. Maanaam ñu bañ a fajee suñu soxla, muy cabinet wala tuur ndox, ci yoon woo xam ne nit ñi dañ cay jaar, ci keru garab goo, suufu keru garab goo xam ne nit ñi dañ cay jariñoo, wala ci bërëb boo xam ne nit ñi dañ cay jële ndox. Abi Hurayra ci xadiisam bu nekk ci Muslim dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa wax gaañu ne ittaqu laanayni, na ngeen muytandiku ñaari bërëb yi nga xamante ku ci def loo ci warul def nit ñi rëbb la. Wax ja fasu ci saxaaba yi, saxaaba yi laaj ko wa ma laanaani ya rasulallah, ñaari bërëb yooyu nga xamante ni ku ci def loo ca warul def nit ñi xas la, nit ñi jëppi la, ñooy yan?
Ndax xam ngeen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi, bu musaan wax kàddu goo xam ne fasu na, leerul ci ñoom, dañ koy laaj. Yonent bi daal di tontu ne: alladi yataxalla fi tariqi nnaas aw fi dillihim. Mu ne kii nga xamante ne dafay dem fekk yoon woo xamante ne mu ngi tege yoon, nit ñi di ci jaar, mu daal di ñëw ne jonkan fa, wala mu dem ci ker goo xam ne keru garab gu sedd, nit mën ci kerlu, mu dem jonkan fa. Mu ne ñaari bërëb yi kat, xam ngeen ni ku ca fekk ab cabinet wala lu ni mel, di nga jéppi ki nga xamante ne moo ko def. Kon na ngeen ko moytandiku, ndax yéen ay jullit ngeen, waru leen di jéppanti. Ko defee itam beneen xadis ba muy xadisu Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu daal di yóbbu bërëb yooyu ba mu mat ñett. Dafa ne yonente bi nee na: ittaqu lmalaacina althalatha, albaraazu fi lmawaaridi wa qaari'ati altariqi wa dhil. Yonente bi nee na moytu leen ñetti bërëb yooyu. Benn bi mooy di jonkaan ci bërëb boo xam ne bërëbu ndox la, moo xam dex la, moo xam xulub la, moo xam lu ni mel. Ñaareel bi mooy dem ba ci diggu yoon wa jonkan fa di fa cabinet, wala ci keru garab. Kon xadis bële di xadisu Abi Hurayra ñaar la indi, xadisu Muaz ibnu Jabal indi ñett, ñaar yi duggante. Kon ñetti bërëb a ngoog koo xamante ne danga soxla sa bopp, nang ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ko defee moytu ko, ko defee kenn du la jéppi, ndax ay jullit war ñu jëppante.